Maaleykum mbokki internet yi seetaan Thiès 24, ñu am mbégte tey dalal beneen gan goo xam ne dafa ñëw fii ci màkkaan mi, muy Omar Deme. Mu ñëwoon seet si ñu, ñu profité nag bëgg a waxtaan ak moom ci biir dëkk bi. Omar Deme nag, ñëpp xam ko ci Benno Bokk Yaakaar, mu jiite kuréel gu ñuy wax Mouvement religieux pour l'émergence. Sëñ Omar, nuyoo nag suñu internet yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu ñëpp waa Thiès 24, di jiital ci nuyoo bi Alaaji Mbay Samb. Waaw, maa ngi leen di nuyu ne wax dëgg Yàlla kontaan naa aussi ci lii, ndax doomu dëkk bu réagir lii moom dañ koy ñaanal Yàlla rek mu continuer quoi. Te nit ñi nañ leen bàyyi xel. Su lu taskatu xibaar yi kon lu bari dinañu ump. Yéenay tax lu bari nit ñi xam ko. Waaw.
Dëgg la Omar, ñu nekk nag ci situation bu doy waar fi mu nekk nii, situation politique, di waajal ay élections législatives mu am solo lool ci réew mi. Nga bokk Benno Bokk Yaakaar, fan ngeen toll ci préparation yi ak campagne bi?
Waaw, ñun ñoo Ñoo ngi ci di dem rek di ànd ak ñoom. Te keroog bi ñuy def tournée, di gërëm aussi ki jiite liste bi mooy ministre d'État Augustin Tine ak Abdou Mbow, Siré Dia, docteur Pape Amadou Ndiaye, Abdoulaye Dieye, Ousseynou Diouf, ñoom ñëpp daal. Di jiital nag Idrissa Seck, di rafetlu nu muy liggéeyee. Moo ngi recevoir ñëpp, ku nekk moo ngi xam lu la naqari. Di koy ñaanal Yàlla it, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla defal ko jàmm, mais yoon bi mu jaar foofu la. Lii la Kees manqué woon daal. Waaye di ñaanal aussi suñu tête de liste, Yàlla may ko ndam Thiès. Ndax ñun lii rek la ñu arrangé. Élection yi nag du élection kenn, élection président la.
Président.
Waaw, moo soxla. Waaw.
Gaa yi nag dafa am ñoo xam ne daa mel ne xamuñu loolu de.
Waaw, xam nga ku xamul loolu yaa ngi jël pikk di rey sa bopp. Ndax élection yi bu ñu ko ñàkkee, lu leen président doyeti. Man xam naa président dina am majorité. Mais toog ñu naan département bi dina leer, man xam naa ko. Département bi dina ko gañe. Ndax fii moom dañu war a góorgóorlu daal. Ndax boo xoolee liste parallèle amul, kon yaakaar mun na am. Di rafetlu aussi ni ñuy campagne, ndax meeting yi amul benn njariñ, meeting yi ñuy dox amul benn njariñ. Man nag keroog bi ñuy dem ànd ak ministre Augustin Tine, man dama taal sama oto ànd ak grand serigne Alaaji Ngañ ak sama yeneen gars, mouvement religieux pour l'émergence. Ñu dem Kayar lañ jëkk dem, ñëw Jandeer, dem Kër Musu, dem Nooto, dem Taset, yëpp topp naa leen. Waaw, di nuyu aussi Aliou Sarr, yëpp dem nañ ci ñun. Ñun moom fépp, ndax ñun suñ mouvement nekkul rek ci benn kii commune yëpp la.
Yéen daal lépp luy Macky rek bokk ngeen.
Ñoo ngi ci, ñoo ngi Nord, nekk fa Serigne Modou Lo moom fa nekk, nekkal ñu fa. Ouest ñoo ngi fi, ñoo ngi est. Élection yi nag Ablaye Dieye la ñu àndaloon.
Local yi.
Waaw, local yi moom la ñu àndaloon. Bu ko Yàlla indee tey mu ànd ak président yi, dañu ànd ak moom, ndax ñun aussi mënuñu ànd ak ku dul koo xam ne amal na askan wi njariñ daal. Ñun ko amal askan wi njariñ rek mun nañu ànd ak yow. Ku amalul askan wi njariñ nag, nga xam ne wax kese la, ñun mënuñu ànd ak yow. Waaw, vraiment moom la ñu àndaloon. Muy ku baax it, muy ku ñu yëg. Waaw, bëgg nañ daal ñu gën a jàppante, di rafetlu aussi liggéey yi docteur Pape Amadou Ndiaye. Bi affaire yi commencé ba léegi, boo gisee ñu ñeme, docteur Pape Amadou Ndiaye moo tax ak Yankhoba Diattara.
Waaw, ñoom fës nañ ci affaire bi lool.
Ak ñun vraiment ñoo ngi ñuy jàppale ci lu ñu mën.
Fës nañ ci, waaw.
Ñoo ngi ñuy jàppale ci lu ñu mën, ndax aussi nit du seede lu mu gëmut. Wa ma shahidna illa ma alimna. Ñu si des nag xëy na ñoo ngi ñëw, mais yegg seeguñu. Mais docteur Pape Amadou Ndiaye, Abdoulaye Dieye, Diatara, non vraiment ñoo ngi ñuy jàppale ci lu ñu mën. Ousseynou Diouf it moo ngi ñuy jàppale ci lu mu mën, di nit ku baax. Kooku chaque 2 jours sax ñu dem këram toog waxtaan ak moom. Pape Malick Sow it noonu la mel. Booy François bi nekk Madina Fall, booy bu baax la. Waaw, moom dañuy laaj fu nekk ñu dem ci. Waaw, ñun ku kii rek ñun dinañ la seeti. Ndax ñun ndamal Macky rek la ñuy wut daal. Mais nañu ànd juboo. Bon, rafetlu it fu ñu ànd it, Abdou Mbow buñ taxawee dina ne ah vraiment ñoo ngi gërëm mouvement religieux pour l'émergence. Ndax fu ñu dëgg suñuy tànk, ñoo ngi fa dëgg seen tànk. Augustin it.
Day kaf ree vraiment ne xam nga daal kees lii la manqué woon. Nga dem na keroog gars yi di kii mu jóg fecci yëkkati loxoom def léew dafa neex.
Mais Omar, campagne bi de une semaine moo ci des.
Waaw.
Est-ce que ci yéen ci seen côté xel dal na fi mu ne pour jël ndam li?
Waaw, bu ñu continuer nii di xel mun na dal ndax di rafetlu liggéey Habib Kane.
Habib Kane.
Bariwul coow.
Waaw, randu leen de mu nga fay kii de.
Non, bariwul coow mais moom fay def lu wóor. Habib Kane, xam nga man damay ànd ak ñoom mais damay leen di jàngale ak seen jikko. Ndax boo xoolee tey politique naa la wax tey benn affaire, xam nga mosoo gis ma def émission tudd ko ca. Muy Alassane Ndiaye, maire zone nord.
Alassane Ndiaye.
Xam nga tudde naa ko doom bu am 22 ans.
Alassane Ndiaye.
Waaw. Sama doom bi Idrissa Gueye doon jàngal moom laa ko tuddee, muy ku baax nag, nit ku dal, fu mu fekk luy waaj a tàkk mu fay ko te boolewu ci coow. Ku jàppale booy noor yi, booy Cheikh Gueye ak booy Malick Sow ak booy yëpp dañ di jàppale. Nit ku baax la, moom xëccewul dara. Te ku Idi bàyyi xel la, ndax ñun ni dañ ko bàyyi xel. Keroog bu ñu fekkee super campus ñu war a gis ak Idrissa Seck, fekk amuñu rendez-vous, da cee taxaw ak joor mu ne demal dinañ leen woo, ndax bëggoon gis Idrissa, ndax dañoo yéene Idrissa ndam li ñu amoon. Ni kees meloon kees del si wàll loolu. Duñu wax nag kilifa diine yëpp ànd nañu ak ñoom, mais lu ci ëpp doole pam ànd nañu ak ñun. Te bëgg nañ ànd ak Idrissa ndax Idrissa ku baax la.
Mujj ngeen ko gis?
Non, mun ñu gis, mais dinañ ko gis après. Xam nga démb da doon taw ak barki démb. Ak loolu, mais dinañ ko gis ndax joor dinañ taxaw. Waaw, donc dina jow ñoom jatara
Yéen ban message ngeen ko bëgg a jox noonu ba?
Bon, man daal message ma ngi koy jox yomb na. Fi mu teg tànkam bu mu ko teggi. Fu mu teg tànkam bu mu ko teggi. Ndax dégg naa recevoir na Omar Diop. Xam nga loolu rafet la.
Omar Diop.
Man de Bu Medina Fall.
bu Medina Fall. Bu zone nord.
Bu zone nord. Xam nga Omar Diop ni ku baax la. Man tabaski bu jot daanaka këram suñ tabaski ba bu ñu kii rek man fa laay dem ziar ko, loolu yàgg nañ koo jëflante ma ak moom. Dégg naa recevoir na ko te bawul kenn ku ñëw foofu mu recevoir ko. Idi daal moo ngi def lu mu mën, moo ngi koy def wax dëgg Yàlla. Waaw, te ñun man de dama ko yéene. Waaw, dama ko yéene te nit ku baax la. Ibou Diouf dañoo toog barke dem ñuy waxtaan. Ndeysaan mu ne dafa ñëw ñu nuyu Idrissa, xam nga yaram bi rek ak ni muy waxee ba muy wax baat bi leer, mu ne mu génn vraiment mu ne kii Yàlla na ko Yàlla jàppale, mu ne man kii ba ilaa yow mi diir jàpp naa ko. Mu ne mujj dama ko gis rek bëgg ko. Man leen Idi moom xanaa ñàkk toog ak moom, mais amul lenn lu ko nit di reproché ndax nit ku baax la. Ndax boo xoolee Thiès it moo ci njëkk a def lu baax, ñeneen soog a ñëw. Xam nga tey Siré Dia lu mu def Thiès, macha Allah.
Waaw, Siré de def na fi nag.
Def na Thiès loo xam ne kenn mënut ko werante. Ah, man lu ma gëm mooy nit kuy social. Ñi nga xam ne dañoo ñëw soog a ñëw créer seen mouvement na ñëpp dugg, ñëpp nekk benn. Augustin Tine nag moom góorgóorlu wax dëgg Yàlla, man ku ci góorgóorlu damay taxaw fee man defoo dara. Mais ñoom ñoom ñoo góorgóorlu vraiment na ànd bi nag nekk de, mais mbay. Ñun bu ñu àndee Benno Bokk Yaakaar rythme parallèle bi ñoom Talla Sylla ñëpp ànd. Mais nañ waxante dëgg.
Mais Omar, ànd bi est-ce que sincère na tam fi?
Man pour man ah.
Parce que nag gars yi yenn saa yi li ñuy def ci biir ak li ñuy def ci suuf day wute de.
Man nag gëm naa ne sincère na, ndax xam naa ne ni doo fi ñu toll waruñu bañ seen bopp ba di yéene affaire appareil bi di ko yéene keneen. Loolu bu ñu ko defee loolu amul njariñ. Ñoom kay dañoo war a ànd te ñu toppatoo jigéen ji. Man électorat femme yi laa gën a yaakaar. Ni ñuy def noonu la, demuñu meeting, demuñu benn meeting, dugg ci kër yi di wax ak Nit ñi, mais loolu lay politique.
nit ñi.
Lii maa leen ko njëkk a wax, maa leen njëkk ne man gëwuma fuul, gëwuma meeting. Li ma gëm mooy lii. Docteur Ndiaye keroog kees noonu la yendu.
Waaw, foofu de zone am la moom.
Fépp lay dem, jatara dem barke dem Grand Caisse lay yendu. Mais kër yu mu gëj a dugg yëpp dugg na fa, booy yëpp kontaan. Dem maa ngi moom ñoo ànd. Moom ñoo ànd démb, maa ngi moom ñoo ànd keroog jumaay Grand Caisse wala jullee moom docteur ñu joxe fa xéewal. Booy yi newoon foofu ay booy Waly Sow yi nga xam ne ñëpp ñibbisi, gars yi doon perturbé di taaga jëpp, gis naa leen. Waaw, c'est-à-dire que ñoom Idi la ñu namoon. Maa ngi ñaan nag Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, même bu dee 3 jours na génn.
Fi mu toll Idi génnal kees ndam nañ la génnal ndax kees.
Ah, bu Aminata Touré ñëwee de xëy na dina génn. Aminata Touré.
Waaw, bu ñëwee mun na génn, mais na génn rek. Moom kees bëgg na ko te def fi lu bon nag. Moo njëkk a taxaw ci dëkk bi def lu ci def fi lu baax, nit ñi mën a roy. Nañ waxante dëgg nag. Xam nga man des fois su ma toogee dafa am ñu may woo naan bi nga toogee tuddoo ma, tuddoo ma ne ndox ba ma tudd ñëpp.
Waaw.
Mënuma tudd ñëpp.
Mënoo ko de.
Mënuma ko, mais dafa am yoo xam ne man ni ñuy campagne neex na ma. Abi kan daf ma neex lu muy def, moo ngi def lu ko Yàlla mën loo. Maodo Malick Mbaye it ku noonu la. Et puis xam nga tuuti li ma ciy jooy daal. Tuuti rek Mbaye, ñaari jigéen dañoo ñëw keroog, ñu ne ñii de dama leen daje, ñu ne ñii jar ñoo wotal. Ma ne lu xew? Mu ne seen garde corps yi di tere nit ñi.
Seen
garde corps yi nañu yar garde corps yi. Man sa ni Ablaye Dieye di def, man ànd naa ci. Bu ñëwee danaan garde corps am demal taxaw fële. Maodo Malick Mbaye moom bañ na mu amul garde corps, moom modèle la. Docteur Ndiaye amul garde corps, mais yow élection ngay wut, ay nit ngay wut, looy day ay garde corps. Carte yi tey nga am nga ba nga mën a am garde corps, nit ñee la ko jox. Ah, ñu bàyyi xel bi noor bi bu baax. Abim ñaa naw na gën a wàcc. Lamine Aïcha Fall sama xarit, Lamine Aïcha Ku baax nga.
Lamine.
Xam nga soo waxee ñu ne Fadem moom kenn bonu ci moom. Non, man du ma nangu sa nit bon ci man. Su ma dajee yow ngay sàcc sax sama yoon newu ci. Surtout façon daal man ñëpp a baax.
Waaw, semaine bu mujj bi ban message ngay wax?
Message bi daal nañu gën a wàcc.
leader yi Benno Bokk Yaakaar Pour yëf yi gën a yemb.
Waaw, nañu gën a wàcc, gën a jàppale xale yi, ndax boo yaa ngi jooy ay moyens. Waaw de, boo yaa ngi jooy ay moyens. Waaw, nañ gën a jooy di question pour dara, nañ gën a.
Mooy mbaadu daa am ñu ci kii ñu ko.
Non, xaw ma, xam naa daal waxuma joxe wuñu de, mais man ku ma joxul mënuma toog fii neen jox na ma. Mais nañ gën a yërëm nit ñi, gën a neex, gën a neexal nit ñi balaa nit ñi mer. Waaw, message bu mujj mooy loolu, mooy ñu wàcc séq ak ñëpp jàmm. Xam nga lu ma la ancien yii ñoom Amadou Mbaye, Idrissa Seck, dama lay jaar Yankhoba Diattara, Mafu Faye, na ngeen fexe ju recevoir leen. Ñoom Pape Demba bëgg nañoo gis Idrissa ndax ñoo dañoo jiitu ci biir APR. Dañ leen toog mu ñu waxtaan. Waaw, ñun li ci des ñun suñu ngalaju bopp la, ñi nga xam ne ñoo bokk daara yeeg jàkka yeeg Jumaa yeeg, ñun dañ ciy wàcc.
Jàkka yeeg. Religieux yi.
Ñun xam nañ ñu koy doxalee. Ñun it bu ñu xeeb, ndax ñun ren même ñu nekk ci daayira yi, ñun ñoo ngi wax ak ñoom. Est-ce que xam nga ñun bu ñu amoon candidat dañu am électorat bu am doole, ndax ñun nit ñi dañuy déglu. Mais gars yi xaw nañu sàggane tuuti daal. Waaw, xaw na nag sàggane mu ne président moom sàgganewul nitu diine, Idrissa it sàgganewul nitu diine, mais ñoom it sàggane, mais nañ gën a góorgóorlu ci nitu diine yi daal, ndax ñoom fu ñu dégg seen tànk, ñun dégg nañ fa suñu tànk. Te du mo te ñoom te ñun amuñu sa budget boo xam ne dañ koy tegal le religieux la, amul. Mouvement religieux amul. Xëy na nag kuy xool yërëm ñu dimbale ñu. Jatra bu mu ñu xoolee yërëm dimbale docteur Ndiaye daal ko docteur Ndiaye moom am problème boobu. Moom boo egsee boo waxee mu jox la. Pape Malick Sow noonu la mel. Xam nga loolu Yankhoba Diattara def na lu mel noonu. Xam nga lu ma la wax, il faut ñu jàppale religieux yi.
C'est ça.
Ndax ñun ci yëf yi lañ bokk de.
Waaw.
Mbay ci lañ bokk de. Xam nga lu ma la wax, fu ñu egg rek ñun ñoo ngi ànd ak ñoom. Ah, imam bi ratib yeeg yëpp, ñun Macky lañ yéene. Xam nga Macky projet fii Sénégal toll ak projet yu mu toll, xam nga Macky kenn sañul ne Macky liggéeyul. Macky liggéeyul, xanaa danga koy bañ. Macky dong nga liggéey. Macky tey lu mu def fii jafe na ku ko fi def. Ablaye Wade, Macky Sall, ñii liggéey nañ Sénégal. Kii ñëw nag Yàlla moo xam. Te am na tuuti lu ma metti, opposition bi baa ngi koy politiser, nañu moytu tuuti foofu. Mbay, Sénégal réewu jullit la. Soo fi indi woon président bu gën a bon ci àddina, Président bu gën a bon laa lay wax. Nga indi ko ci réew mi, mu bugg fee daganal li nga xam ne dafa araam tifaaxan. Vraiment ñoom buñ ko politiser di yàq xelu nit ñi. Affaire góor jigéen yi.
C'est ça.
Macky dem na fu gën a garaaw.
Boobu de ay point la yoo xam ni opposition moom ci la ñu la ngaa moom.
Mais on peut, mais ñoom ñoo leen ci seetaan. Mais man sama kër la. Nee naa leen kër gi à partir de 10 heures ku tëddul damay tëj sam buntu kër. Maa yor sama baat. Macky dem na fee nee na tànk maa ngi fi du fi am. Mais lan ngeen koy politiser di yàq xelu nit ñi? Góor jigéen waxuma la, même bu doon Macky tey bu taxawoon ne daf fi am ba barki ñu fi tëdd, loolu du fi am. Sénégal loolu dafay mën a nekk. Xanaa ñun kon ñun ana suñu maam yi, ana Cheikh Ahmadou Bamba, ana Seydi Hadj Malick, ana maam Limamou Laye, ana maam Omarou Ndak, ana maam Cheikh Omar Foutiyou, ah ana Thierno Souleymane Baal, ah ana Thierno Souleymane Baal, ana imam Abdou Khadir Kane. Nit ñu baax ñi tëdd fii ba pare, ah yor ay général. Ana maam Amar, maam Amar Ahmed Baro Ndiéguène, ana maam Cheikh Ibra Fall. Nit ñu baax ñi tëdd fii ba pare ngeen naan lii dañ koy daganal ci réew mi. Kon ñun suñu mag yi lu ñuy jariñ? Ñun Alaaji Abdou am na leçon bu ñu jox, sëñ Abdou Lahad am na leçon bu ñuy jox. Dama lay wax fii Sénégal loolu du fi mos a am. Xoolal politiciens yi nañu wuti leneen lu ñu politiser, mais bu ñu rey ci loolu. Loolu jarul sax ñu organiser dara. Loolu moom tànk man loolu buñ ko njëkkoon daganal fii mbar baa njëkk a génn xeex ak ñoom. Mais buñ ko politiser di yàq xelu nit ñi. Loolu dafay mën a nekk. Góor a jigéen mën a yem. Jigéen mën na loolu bon, loolu ne nekkul sax ndettali quoi sëñ bay. Man loolu dama ciy wax. Buñ ko politiser nañ moytu loolu quoi.
Très bien.
Macky moom kenn du wax ne liggéeyul ak a liggéey ak a def lu ne. Man daal li ma leen di wax sama message.
Mais comme liggéey na def na, mais lan nga gis ni moo tax nag ñu koy dingat gi bari?
Non, nitam yi ñoo des ni ñu dañoo war a jege. Nit ñi ñoo am ñu.
Maanaam responsable am yi ñoo.
Waaw, ñoom la nit ñi mere quoi. Man fa am na ñu ci mere daal, am na nag.
Am na.
Du ñëpp nag, mais am na ñu ci mere. Xam nga doomu aadama moo garaaw. Gis nga tey soo ñëwoon seet si ma, ma jafe la, ma jafe ci yow rek metti na. Tey ma jóg seet si ab politicien def sama délégation. Délégation ma dem seeti la. Ma ñëw gisuma la, su ma génnee rek na. Loolu nañ ko éviter ñoom responsable de neexu la wax nag. Mais nañu yaatal nit ñi seen kanam yi. Su nit ñëwee nañ leen ubbil ñu wax ak ñëpp, recevoir jeunes yi, seet lu ñu bëgg ñu def ko, et puis ñu yërëm jigéen ñi. Femmes yi dañ leen war a yërëm. Xam nga lu ma la wax, ñu bàyyi aussi bu taw bi tawee. Xoolal keroog maa ngi ne Dakar gis ndox mi génn, nit ñi génn. Man daal Sénégal daa neex quoi. Waaye léegi Macky, kon léegi dañoo bëgg a jël Macky teg ko place Yàlla. Macky moo yor ndox mi.
Yoru ko de.
Macky yorul ndox mi.
Déedéet.
Mais lu xew ngeen ne président, mais lan la?
Yorul ndox mi, mais nag moo war a jël ay matukaayam yoo xam ni dina tax ba ndox mi bu ñëwee du lor kenn.
Mais moo ngi ci, ñoo ngi ci liggéey boobu.
Parce que moom moo war a aar nit ñi.
Waaw, moo ngi ci, mais moo ngi ci, pareegul, moo ngi ci. Ñu dimbale ñu nag ci li fi passé woon. Yàlla nañ Yàlla dimbale bu mu fi amal ci réew mi. Bool yi bu ñu ko fi tëggati, nawet bi waa ngi taw, wax naa leen ko ba sonn, nañ moytu bool. Bool baaxul, day indi bekkoor. Sëñ Muntaxa Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Sëñ Babacar Sy Mansour ak suñ kilifa diine yii dem nañu ba toroxlu ba ñaanlu Yàlla ba Yàlla yërëm nañu, Yàlla wàcce na ndox mi. Nañ bàyyi bool yi.
Bu boole.
Bool yi baaxul, mooy indi Bool yi buñ ko tegoon suba nawet bi taxawaat.
Boole yi tëgg.
Mbay 73 fii la ma fekk. Da ngay am 2500 jënd nag. Xam nga ko. Bekkoor boobu ku juddu éliyeñ bu ñu ngénte boobu doo gis ceeb, salade la nit ñi di def.
Salade, waaw.
Loolu fekk nañu fi 73.
Problème.
Xoolal mbay.
Waaw.
Gis nga nañu moytu di politiser loo xam ne baaxul. Politiser affaire góor jigéen, politiser ay bu tawee fii, bu nit accidenté fii, bu deewee sax ma oto bu kii ñooy président. Yooyu nañ bàyyi yooyu. Gis nga nañ bàyyi président, nañ wax lu mu liggéey. Waa léegi nee nañ moo yàq, mais nañ ne defar nga li projet yaa ngi ne gañ réew mi amul dëkk booy dugg tey te amul courant.
Omar Kane ñi nekk ak moom nag ñoo war a def loolu.
Mais ñoo war a génn communiquer wax.
Ñoo war a wane nag li président def ñoom nag.
Mais président problème am mooy dafa amul ñu génn bilan.
Amul ñu génne bilan. Dama dem ren Gossas seeti Adama Diallo. Xam nga foofu amul opposant Gossas. Xam nga dafa gagné département, gagné commune.
Ñëpp moom la ñu àndal.
Ah, daa liggéey. Moom amul audience, amul garde corps, toppatoowu ko sax, toppatoowu ko. Nañu jàng, nañu jàng, nañu jàng jikkoy rafet ak yaatal kii ko ñu gën a góorgóorlu. Temps yi daal fi ñu jàpp baax.
C'est ça.
Omar yaa ngi dem di dem fu ne di kaf di ree, mais nañ gën a góorgóorlu.
Waaw.
Ñu gën a waxtaan ak seen garde corps yi tuuti.
Voilà.
Man garde corps yi jooy naa leen de.
Mu ngi noonu, gën a góorgóorlu pour ndam li mën a ñëw.
Garde corps yi man.
Fi ñuy terminer rek, fan yi passé amoon na xët-xët diggante maire Thiès Babacar Diop ak ay way politique am. Xët-xët bi ma amee, yow mi gis nañ nga dem fa dem di ko masawu yooyu. Babacar Diop tourné na aussi plainte ba mu déposé woon, mu retiré ko. Yow la lan nga ko ban commentaire ngay def ci yooyu?
Xam nga Babacar Diop moom ku ko séntu ci fitna doo ko ci fekk. Kii ma gis du genre nit buy def fitina. Loolu yëpp garde corps nee nañu garde corps Ousmane yee ko def. Nañ yar seen garde corps yi. Babacar en tant que maire Thiès yaayoo naa def lii. Rafetul, nañ wax dëgg, rafetul. Babacar nit ku baax la, ay maama nit ku baax la. Ousmane Diagne mii sama xarit la, suma jarbaat la, ku baax la. Bokkuñu nag parti.
Maître Ousmane Ndiaye.
Wallahi wal kitaab, nit ku baax la. Loolu nañ éviter loolu. Lii yëpp mbay day jeex. Maa fa dem di gërëm waa Kees Debout, ñoo fa ànd ak Ousseynou Diouf dem seeti leen. Ndax am na ñi nga xam ne ñëpp man de képp ku mber maa ku ma xam ne amal nga intérêt APR dinaa la jëli indi. Man moom dinaa ko def te man ci laay dox. Nañ gën a góorgóorlu rek ba ñu may ba Yàlla may ñu ndam, commune bi ñu jox ko, ñu delloo ko Macky Sall, teg ko ci loxo Idrissa Seck, Idrissa Seck teg ko ci loxo Macky Sall. Man de lii laa ñaan Yàlla.
Omar, nga tàggatoo.
Dégg nga, tàggatoo gi daal mooy Yàlla may nawetu jàmm.
Amiin.
Yàlla it yokk la fii, Yàlla def ci jàmm. Yàlla guddal sa fan. Yéen taskatu xabaar yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ndax lu teew xam yéenay tax nit ñi xam ko.
Jërëjëf.
Di gërëm ñoom Babacar Ndaw, ñoom Isidore, Oumar Sarr, Sey Latir. Man ku ma ci gis rek daf may sopp. Waaw, di gërëm yi xale yi, man kees xale yi te surtout ba dara. Booy ku ma gis rek paa dem paa dem paa dem. Di gërëm ñëpp nag. François Sall, François Fall, Ibou Diouf, Assane Mbaye ba ci Birane Mbaye. Booy yëpp xam nga ba si Issa Fall bi nekk ak Demba Diouf. Demba Diouf barke démb dañoo toog may kaf ak moom, ma ne yow Demba Diouf naka sa gars yi, xam nga booy moom da lay ba xinsiir la leen tuddi, mu ne léegi président xinsiir yi mooy Issa Fall. Loolu dafa baax boo dajeeg booy kaf ak ñoom ree, loolu moo neex ñun. Man de lii laa soxla, man de bu ma sañoon APR kenn du xuloo kenn, ñëpp nañ doon benn liggéey. Lii la Macky bëgg. Man de merewuma kenn, mais nañu respectante seen biir moo gën. Ragal naa nag xuloo lu am, ŋaayoo du am. Ñaan Yàlla it suñu xalif généraux yi Yàlla yàggal leen fi, ñu gën a continuer ñaan rek nawet bi Yàlla barkeel ko. Te xam naa Yàlla dinañ yërëm quoi. Ñu moytu daal bool yi kaskuloor la xaw ma casserole, Yàlla nañu Yàlla musal ci casserole daal.
Waaw, jërëjëf sëñ.
Casserole daal moom, casserole daal.
Ñu sant la, gërëm la, jox la sa wàccuwaay. Ñu amoon mbégte lool dalal la fii nag, séq ak yow waxtaan. Mbokki internet yi, jàmm ak jàmm ba benn yoon.